Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi bëgg a tàmbali liggéey bi nu fi indi. Ñetti xeetu aj yi li ñuy wuute, li ñuy defi nii ci Kaaba ga amul wuute, incha Allah. Ñun ñooy defandoo lépp. Ñiy def ifraat. Ifraat mooy lan? Aj kese. Ñi koy def dañuy nuyu ji Kaaba gi, dañuy nuyu ji Kaaba gi. Moom la ñuy tuddee tawaaful qudum. Ñiy def tamattu ak ñi def xiraan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seen wëri Kaaba ga umra la ñuy def. Seen dox Safa ak Marwa après dafa ànd ak seen umra. Am na benn école bu tudd Abu Hanifa, ñoom dañoo sévéral ci ñiy def tamattu wala ñiy def xiraan. Ñoom dañuy wax ne da ngay wër Kaaba gi, ñëwaat nuyu si ko, dox Safa ak Marwa, ñëwaat doxaat ko. Waaye ñetti école yi muy Malik, école bañ tënku fa Sénégal, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal, dañ ne sa benn wër ba mooy yóbbaale nuyu Kaaba gi, sa benn dox Safa ak Marwa mooy yóbbaale sa dox Safa ak Marwa bu à part. Ñi def ifraat, seen Safa ak Marwa bii ñuy doxi seen farata la, ñu bàyyi ko xel, seen farata la ñoom. Ifraat, Safa ak Marwa bi ñuy doxi ñoom farata la ci ñoom. Benn yoon boobu lañ koy def, duñ ko defaat. Farata la pour ñu def ko. Ñeneen ñi seen umra la bokk, munu cee ñàkk. Waaye ñi def ifraat seen farata. Leer na? Kenn amu ci laaj? Ah, ci la bokk. Ñi def xiraan, seen Safa ak Marwa bi tamit seen farata la. Mu ngoog, ñi def xiraan, ndax seen umra ak seen aj dafa ànd. Buñ demee bu ñuy wër Kaaba gi, ñett wër yu njëkk yi dañoo bëgg ñu génnee suñu mbagg mi nii. Góor ñi, sa mbagg ndeyjoor bi di feeñ, nga jël sa armal def ko sa ron mbagg, sa mbagg mi di feeñ. Ñett wër yu njëkk yi, yéen góor ñi. Ma wan leen ko nii ngeen di def nii. Seen mbagg mi di feeñ ci ñett wër yu njëkk yi.
Dañ koy dindi ci kaw.
Mu ànd ak di xaw a ñukku, dox dox bu dëgër. Dañ ne xikma ba jullit ñi dañoo bëggoon ñu koy def ngir ñu won yéefari ne leen gaa yi tuuti wunu. Waaye loolu xikma la rek, leneen la ca nekk la gën a rëy, sunu borom a ko xam, moom mi ko digle. Su ñett yi matee, da ngay delluwaat sa lii. Bu ñett yi matee, sa ñukk ba nga doon defit da nga koy bàyyi. Jigéen du ci ñukk. Jigéen danañ soxla mu ñukk xaw a daw, mooy bu ñuy dox Safa ak Marwa. Bu ñuy dox Safa ak Marwa, am na benn diggante bu làmp bu verte tàkk ba ba muy jeex. Diggante boobu bëgg nañ nga xaw a ñukk ba weesu ko. Buñ fa yeggee da ngeen ko gis, incha Allah. Leer na? Bu ñuy wër danañ bokk ñun ñëpp, bu ñu àndee groupe di def ñaan. Am na diggante rukkunul yamaani ak xajaru aswad, diggante boobu taamu nañ fa rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar, ndax yonent bi daan na ko fa ñaan. Bu dul loolu, dañoo ubbi buntu ñaan booy wër Kaaba gi, lu la neex ñaan, ndax amul ñaan goo xam ne dañ ne yonent bi bi muy wër Kaaba gi yépp moom la doon jàng, xamuñ ko ci sunna. Diggante daal, benn diggante lañ xam lu mu fa daan wax. Moo tax borom xam-xam yi ne bu la neexoon sax ngay wër Kaaba gi di jàng Alquran. Maanaam buntu boobu ubbeeku na, tëjuñu ko, dañ ko yaatal. Lu la neex ñaan ko.
Loolu leer na. Bu ñu tollee xajarul aswad, bu fekkee lañ defoon dañul, léegi kaaba gi sax kenn du ko jege ba koy laal. Bu njëkk bari na ñoo xam ne daan nañu xintewoo ba gaañu ngir laal kaaba gi, ndax jàpp nañ ne bu ñu ajsee te laaluñu kaaba gi ajuñu. Far corona bi ñëw na, léegi police yi ñoo koy wër, kaaba gi kenn du ko laal. Buñ ko dindiwul, ñëw naa fi umra matul 3 weer ci ginnaaw, kaaba gi kenn du laal. Fa ñuy toll li ñuy tuddee xajarul aswad, sa loxo ngay yëkkati bismillah, allahu akbar, laa ilaha illallah, dem. Nga commencé ñaan. Yaa ngi laajaat laaj bi, mi ngi répété wu. Nee naa ñaan gi danañ am lu ñu ànd. La ca des, ku bëgg looy ñaan kenn du la ko wax. Buñ ne ñi ngi wër kaaba gi rek, amatul lii ak lële. Li ñuy wax nañ ko wax, bu fekkee mënoo caa ànd, loo ñaan xayru. Li am solo du jëmmi ñaan gi, mais jëmmi wër gi la. Loolu leer na. Yàlla na Yàlla defal na sutura. Léegi nag ñu ngi dem nii timi fajar léegi mu jot. L'essentiel nañu ànd. Bu nu yeggee ñu xool situation yi li mu joxe. Mbooloo mii ngeen di gis nii muy dem nii, ñëpp xam ngeen ne heure bii kon am accès ci kaaba gi du yomb. Kon am nañu ñaari option. Ñu dem xëy na ñiy tawaaf mu yomb, ñu mën a jege kaaba gi. Ci kanam tuuti moom dañuy arrêté tawaaf, kenn dootul wërati. Ñu toog xaar julli, buñ jullee ba sëlmal continuer wër ñiy wër. Te dafa mel ne léegi julli li ci des bariwul, fii ak ñuy yegg lu mel noonu mën na gaar. Bu loolu gaaree, jigéen ñi, ñun góor ñi nañ leen jege, fa ñu nekk bañ a sori, fa ñuy jullee ñu julli, ñu toog ñu julli ba sëlmal, ñu dajaloowaat xool yoon pour dem ca Kaaba. Bu fekkoon ne du xataay ak lii ñuy gis nii, mën nañ dem tàmbaliwaale suñu wër, fu nu julli dabee ñu toog julli. Bu ñuy wër kaaba gi moom, bu julli jotee amatul góor ak jigéen, amatul séparé, ñëppay bokk toog, góor ak jigéen ñi dañuy jaxasoo. Loolu ngànt la. Kon bismillah, yàlla ñu Yàlla nangul.
Amiin yaa rabbi.
Bu ñu àndandoo, bu ñu dugg ci jàkka ji, am na lu ñuy wax. Kaaba gi boo ko gisee am na looy wax. Sa bët bu ne jàkk ci kaaba gi, dañuy wax ne loo ñaan Yàlla mu nangul la. Sa bët buy gis kaaba gi rek, seetal li nga gën a bëgg, ñaan ko Yàlla. Lan ngeen di ñaan Yàlla?
Aleykum salaam.
Menn mag nee na gannaaw téere yi dañoo yaxal ne boo gisee kaaba gi loo ñaan mu nangu, te soxla yi bari na, xamoo looy ñaan yëpp, neel Yàlla lu ma ñaan nangul ma ko. Bal ba tàkk. Ko defee na ngay ñaan de. Ah, waaye am na lu ñuy wax, Yonent bi digle ko, buñ gisee kaaba gi ñu war ko wax. Am na bàkk bu ñuy bàkk kaaba gi, am lu ñu war a wax. Bu ñuy dugg ci jàkka ji am na nu ñu war a duggee. Yooyu yëpp bu ñu àndandoo fu ci nekk danañ taxaw, ñu àndandoo ko wax incha Allah. Ñu ngi dem, bu ñu tàqali ko. Ku nekk téyel sa téléphone denc. Ñu moytandiku fu nekk nga taxaw fa sinap, fu ne nga taxaw fa photo. Lii ñuy jël nii bu doyul leneen du doyati. Bu dul woon ak lii ñuy jël nga xam ne ñu bari ci àdduna bi ñu ngi ciy jëriñu. Sama téléphone dama koy jël dugal ko sama biir saa concentré wu ci leneen. Waaye lii nuy jël jaamu Yàlla la. Ndax am na jaamu Yàlla yu bari yoo xam ne nii am na ku ma xam njaboot la ci man, jege ma lool. Bi ñu defee aj 2019, ginnaaw bi mu ñëw di umra si, vidéo yi la topp di bind bi mu ñëwee ci dëkk bi ba def umraam ba mu jeex. Kon am na ñu ci mën a jëriñ. Loolu nag ñun ñu àndal ñëpp ñu ngi ñuy jëlaale, loolu war na doy ba ku nekk war a denc téléphone am, ñu concentré wu ci li ñuy def.
Ñun de fii laa leen xamante.
Ah,
Fii laa ko xamee.
Effectivement. Mama Ning Gassama mi ci la ko gisee ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla Yàlla dolli ak moom mii tamit. Yàlla Yàlla dolli sutura. Yàlla Yàlla boole ñu nangul. Léegi ñu labbayka wu dem taxaw ànd ak labbayka wu. Ñi def xiraan, ñi def ifraat, ñoom dañuy ñëwaat continuer nii ma mel nii, yi ñuy tere ñu nekk ca ba keroog Tabaski. Ñoom Tabaski la ñuy mën a watu, Tabaski la ñuy mën a def yeneen.
Li ñu la defoon.
Kon daal kii def tamatu rek mooy watu.
Léegi nag bu sa wër jeexee juróom-ñaar gisoo, xamoo foo jëm, sa numéro téléphone ba danañ tàmbali nag di ko gëstu. Ku nekk téléphone am a ngi tàkk, sakkanalal batterie bi, bul filmer batterie bay jeex, fexeel ba nga neex a jot. Yor ngeen numéro Ahmadou, téléphone am a ngi tàkk, ngeen woo ko ci. Bu dul loolu, hôtel bi waxoon naa leen kuy dugg filmer ko Nuuru Sara, foo taxaw police boo won wala kenn mu ne la fële la. Boo jotee mën a wax ne maa ngi ci montre bi moo gën a yomb, ma nga ne ngeen di seen. Jegewul nag, da nga koy gis nii waaye xawul.
Non, mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii.
Ah, mi bii la, waaw, bële laa léegi mu ngo montre baa ngi. Gis ngeen ko nii, daa gudd waaye taxul mu jege, mën nga dox ay tànk soog di fa yegg. Kon loolu mooy solution bi ci bu réeroo amee. Yàlla bu ma am kaman naa am, waaye loolu mooy solution bi. Yàlla yàlla boole ñu nangul. Labbayk allahumma labbayk, sharika laka labbayk,
Labbayk labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
inna alhamda
Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda والنعمة
والنعمة لك والملك
لك والملك
لا شريك لك.
لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد
والنعمة لك والملك
والنعمة لك والملك
لا شريك لك.
لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك.
إن الحمد
إن الحمد والنعمة لك والملك
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. والنعمة لك والملك لا شريك لك.
في الدنيا والآخرة. اللهم
اللهم إني أسألك
أسألك رضاك والجنة وأعوذ
وأعوذ بك
بك من سخطك
من سخطك والنار.
والنار. اللهم
اللهم إني أسألك
إني أسألك رضاك والجنة
رضاك والجنة
وأعوذ
بك
بشيء من علمه بما شاء.
إلا
وسع كرسيه السماوات
اللهم
وهو العلي العظيم.
أعوذ بك
بك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك
من سخطك ونسألك
وهذه الدار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار وعذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا
في الجنة
Alhamdulilah, gis ngeen kaaba gi noonu gannaaw bi nga xamee ne def nañ suñ tawaaf ba noppi. Gis ngeen ujaaj yaa ngi noonu, dem nañu fële ca Zamzam naan. Buñ defee sunu juróom-ñaari tawaaf dañuy ñëw fii naan ci Zamzam, ndax bokk na ci li nu yoonal war a duggaan nag ci beneen liggéey. Ajaa, naka tawaaf bi? Alhamdulilah. Ah, alhamdulilah. Ajaa, tawaaf bi naka mu? Aha. Sëñ Fallou, naka tawaaf bi?
Waaw, macha Allah.
Alhamdulilah.
Nañ ci jàmm, neex na.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mama, léegi yeew nga?
Ah, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Li ma njëkk a xalaat ba ma juddoo ba léegi.
Ah.
Di ko visé, di ko visé ba tey ma jàkkaarloo.
Nga jàkkaarloog moom.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Borom di sant sama njaboot ñi ma dimbali.
Macha Allah.
Sant sama borom kër.
Ndeysaan.
Moo ma yaral yar ma.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Sant sama sama baay di leen ñaanal àjjana.
Yàlla na Yàlla nañ mottalee jàmm incha Allah. Macha Allah. Cheikh Oumar.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla rek.
Barab bi nga xam ne Yàlla xéewal na ñu ñëw ba jàkkaarloo. Ñu ciy sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu daal mooy suñu.
Yàlla nañ yeggale jàmm. Léegi lan moo ci topp?
Saa yu bay na Safa Marwa.
Dox diggante Safa ak Marwa. Aywa, kon léegi liggéey bi daa xaaj, ñu yeggale jàmm. Kon mi ngi noonu, léegi ñu continuer gannaaw biñ naanee Zam-Zam, ñu war a wéyal liggéey bi ci dem Safa ak Marwa incha Allah, macha Allah. Aywa, bismillah, bismillah, ñu dem. Gis ngeen boo jógee ci Kaaba gi nii rek, Zam-Zam yaa nga nele, après yoon ngay topp sa droite ngir jëm Safa ak Marwa, ngir jëm Safa ak Marwa. Gis ngeen ñi ñëpp foofu lañ jëm. Ñi ñëpp foofu lañ jëm, ñu war a jokkale dox bi gannaaw wër gi. Di nuyu sëñ Moustapha si Ndiol Fouta, léegi lañ dajeek moom gannaaw bi ñu jeexalee sunu wër rek, macha Allah. Daje woon nañ ca masjidul Quba, dajewaat nañ fii, macha Allah. Di sunu wëllëre, di sunu soppe. Kon mi ngi noonu. Aywa, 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 ñëpp ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ. Faman hajjal bayta aw i'tamara fala junaha an yatawafa bihima wa man tatawwa'a Groupe bi rek. Walahu alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Laa ilaha illa allahu wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazamal ahzaaba wahdahu. Laa ilaha illa allahu wala na'budu illa iyyahu muxlisiina lahu ddiina walaw karihal kaafiruuna. Aywa, ñu ñaan bii moo ñu dese incha allah. Bu ñu demee tour bi tourné waat mu mat juróom-ñaari. Amagum nañ juróom-ñaar moo ci des incha allah. Juróom-ñaar la war a doon Safa ak Marwa. Boo demee ñëw benn la, maanaam boo ñëwee, boo jógee Safa ñëw Marwa benn la, nga jógee Marwa delluwaat Safa ñaar la, noonu nga koy compter. Am na ku ma wax léegi ne ñett lañ amagum, dafa yaakaaroon ne comme Kaaba ga la, mais wuute naa Kaaba ga. Ah, amagum nañ juróom, léegi ñaar moo des. Buñ defee tour benn yoon léegi mu jeex incha allah. Yàlla ñu Yàlla nangul, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Aywa, bismillah. Léegi tey mu jeex, léegi mu jeex incha allah. Mbokki Oustaz TV, mi ngi noonu. Fii ngeen di gis nii mooy Marwa. Fii la ñuy wax Marwa. Lii montagne la, fii ñu nekk nii montagne la. Fi lañ taxawoon léegi di ñaan. Boo ñëwee ba Marwa am na ñaan ngoy def. Gis ngeen feles bale mi ngi lay joxoñ pour dem ci Safa. Tuur bii moo jëm Safa. Muy ñaari montagne yi nga xam ne sunu maam Haajara fii la doon baagante. Bi Màkka nekkee àll bu xonq cur, nga xam ne nii dégg ndigalu jigéen moo indi li yëpp tey. Jigéen ju borom këram toogloo fa bërëb mu nangu faa toog. Borom këram dem ba ko fa ak doomam ju ndaw. Lam yoroon ci lekk jeex, lam yoroon ci naan jeex, muy seenu borom këram. Mu taxawee kaw Safa, xool gisul, mu dox daw ñëw Marwa. Xoolal diggante bii rek ni mu xëccee, ñaari montagne yi ni mu soree, waaye fu ci nekk day daw ñëw taxaw ca kaw seenu. Bu xoolee gisul mu dawaat dellu ci beneen. Ba juróom-ñaar yee mat ci la Yàlla ballal Zamzam. Tey xoolal, maa ngi koy wax léegi jigéen ñi bi ñuy door, ne leen yéen a waral lii yëpp. Waaw, yéen a waral lii yëpp. Jigéen jooju déggoon ndigalu borom këram, jëfam ju barkeel, loolu la góor ak jigéen yëpp boobu ba léegi di def. Mu nekk jaamu Yàlla, nekk farat, te dara sababu ko lu dul rek dégg ndigal ci jigéen. Muy leçon bu am solo. Macha allah, yàlla nañu Yàlla nangul, yàlla nañu Yàlla jéggal, yàlla na Yàlla gërëm sunuy jëf, waaye yàlla na Yàlla fayal nuy tamit maam Haajara. Allahuma inni as'aluka xubbaka wa xubba nabiyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa an tajcala xubbaka wa xubba nabiyika ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min addunya kulliha wa min almaai albaaridi ala aldama. Allahumma inni as'aluka murafaqata nabiyika fi a'la daraji aljannati jannata alxuld. Allahumma binuurika ihtadaynaa wa bifadlika istaghnayna wa fi kanafika wa in'aamika wa ataa'ika wa ixsaanika wa ikraamika asbaxnaa wa amsaynaa. Anta al awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al aaxiru falaysa ba'daka shay'un wa anta zaahiru falaysa qabla fawqaka shay'un wa anta albaatinu falaysa duunaka shay'un. Allahumma inni a'uudu bika min alfalasi walkasali wa cadaabi alqabri wa a'uudu bika min sharri fitnati alghinaa wa min sharri fitnati alfaqri wa min sharri fitnati almasiixi dajjaali wa as'aluka alfawza biljannati wa najaata min annaari. Yaa aziizu yaa gafaar yaa arhamar raahimiin. Yaa aziizu yaa gafaar yaa arhamar raahimiin. Yaa aziizu yaa gafaar yaa arhamar raahimiin. Allahumma inni a'uudu bika min alhammi walxadani wa a'uudu bika min alcajzi walkasali wa a'uudu bika min aljubni walbuxli wa a'uudu bika min galabati dayni wa qahri rijaal. Yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmatika astagiis a'iidnii min sharri nafsi wa min sharri shaytaani wa sharakihi wa min sharri kulli daabatin anta aaxidun bi naasiyatihaa inna rabbi ala siraatin mustaqim. Subhaanaka maa shakarnaaka haqqa shukrik. Subhaanaka maa a'zama sha'nak. Macha Allah. Safa ak Marwa ku fi ñëw da nga gis lamp yu vert yi. Fii la ñuy wax alamayni axdarayni, ñaari lamp yi vert yi, aller beeg retour bi. Boo fi tollee góor ak jigéen dañoo bëgg ñu ñukk. Aywa bismillah. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Aywa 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 aywa. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Akbar walillahi alhamdu. Allahu akbar ala ma hadana walhamdulillahi ala ma awlana. La ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu biyadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadirun. La ilaha illa allahu wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaaba Wahdahu laa ilaha illa allahu wala na'budu illa iyaahu muxlisiina lahu ddiina walaw karihal kaafiruuna. Ñu tàllal loxo yi. Allahumma innaka qulta wa qawluka xaqun ad'uuni astajib lakum wa innaka laa tuxliful miicaat wa inni as'aluka kama hadaytani lil islaami an laa tanzi'ahu minni hatta tatawafaani wa ana muslimun. Allahumma istamilni bi sunnati nabiyika wa tawaffani ala millatihi wa a'izni min mudillaatil fitani birahmatika ya arhama rahimina. Rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma ta'lamu innaka antal a'azzul akramu. Rabbana aatina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Gis ngeen montagne bi ngeen di gis, moom mooy Safa. Montagne bi moo wàcc nii, yenn li karloon nañ ko, waaye ñu ngi fi bàyyi màndarga ba tey. Marwa amul màndarga bi, mais Safa am na ko. Gis ngeen montagne bi, fii la nit ñi di taxaw, fii la ñuy jógee wàcc nag dox jëm fa nga xam ne mooy Marwa. Kon gis ngeen njeexitu ta Safa ba léegi mi ngi fi des, moom montagne bi. Tabaarakallaahu, alhamdulilah, wër nañu sunu juróom benni wër, sunu juróom ñaareel bi la ñu nekk nii, muy bi ñuy jeexale incha allah. Yàlla nañu Yàlla boole nangul ñun ñëpp.